Ñu dem ci La Solution, mi ngi en face Walfadjri, am nañu ndoxum siti.
Am nañu ndoxum siti mu baax mu lay faj ba nga wér, nga tàggatoog wokkatu. Waaye wokkatu bi bari na lool. Yow mi nga xamante ni sax amagoo ko wala wokkatoogoo, ñëwal nga jëli ndoxum siti pour nga teel koo préparer pour balaa egsi, ndax siti moom ñun ñëpp a ko am. Kon yow mi nga xamante ni sax yaa ngi sa jàmm ak sa salaam.
Ah bon, siti ñëpp ko am?
Ñëpp ko am.
Noo koy xamee?
Da nga koy xam, ñëpp a ko am.
Ci naka noo koy amee?
Ñëpp rek, ñëpp rek. Siti moom ñun ñëpp ko am.
Pour la nga joxe ay signes.
Ma ne signe bi yow bu duma ko joxe, damay jël coup saa damay dóor coup, du ma jël signe daal, du ma jël coup kii daal. Waaye siti moom ñëpp a ko am. Képp ku ko man bu bàyyi ba siti daane la nga doog a ñëw jënd, teela la jënd nga naan mu rayee ko mu jeex. Siti moom ñëpp nañ ko jël si.
D'accord, am nañu ndoxum siti, am nañu kii hémorroïde.
Hémorroïde it, hémorroïde bu koy faj ba nga wér si kàttanu Yàlla. Yow mi nga xam ne yaa ëpp looy toog, gaawal nga ñëw nga jël si hémorroïde. Sama xarit safoor yi ak ñi dem bitim réew ak yëpp, ñoo leen ngeen jël si hémorroïde bi ngeen faju si kàttanu Yàlla tàggoog moom, ndax hémorroïde moom baaxut.
Estomac.
Estomac it wax naa leen ko, yéen ñi nga xamante ni du ngeen lekk lu saf, te lu saf li son yi bu boo lekk nga war a lekk mu tàdd kaani, daqaar, daal di lekk lii nga xamante ni mooy poobar, def si jumbo, def si yooyu yëpp da nga ko war a def saf safal di siicu te doo am benn problème. Loolu nag pour nga mën di siicu ne sa morom yi di siicoo, il faut nga ñëw jël si suñu estomac.
Asma.
Asma it wax naa leen ko, nga am dënn bu wér, asma bu set wecc, nga nekk si sa jàmm ak sa salaam, da nga ñëw nga jël suñu asma bii, raxas sa dënn ba mu set wecc wecc wecc, rawatina tux mu bari mii nga xamante ni amee nañ ko ak saxaar si ñuy dugg.
Ballonnement.
Ballonnement yow mi nga xamante ni sa biir day bañ jaxase, ndax normalement góor su wàccee war naa lekk ceeb, si kanam tuuti mu lekk cere, balaa tëdd mu lekk ab laax, bu si mënee tegu soom bi mu teg ko ci. Loolu nag li la siy dimbali mooy nga jël suñu ballonnement bi, doo bàyyi dara, lépp lu soxna si indi felal, bul wax suur naa. Hélas ngi nii, du ma bàyyi ma fenn.
Tànk yi xar.
Jëlal nga defaat ci mu melaat na meloon.
Ay ja dox.
Su ma la mënoon a téye kay téye la, waaye dama la jàpp bala ba lay bàyyi. Li nga wax lépp bu ko nit lekkee xanaa faatu. Lekk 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 jeeg teg ci laax balaa ngay tëdd teg ceeb suum bi xaw ma.
Waaw, dessert la, dessert.
Loolu yëpp nga teg ko ci lépp ci guddi gi la. Ba noppi nga naan hélas ngi doon bàyyi ma xam nga loolu kay wax dëgg fa Yàlla téewu man mënuma laa téye de.
Xam na ci daal. D'accord.
Mu la mënoon téye kay wax dëgg fa Yàlla foofu doo fa yegg. Laax, ceeb, suum bi, lépp nga boole ko.
Waaw, nga boole yëpp. Rënk ci biir.
Waaw.
Loolu ballonnement bu deñ rek, ballonnement bu deñ mën ngaa lekk lu ne. Mais basu ko mbër nee na ba bu xëyee li muy lekk dong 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 dana mat 3 kilo, ndékkeem 3 kilo basu ko mbër.
Ay ca tànk yi xar. Ay ca tànk tànk yi xar.
Kooku ñàkk ballonnement ko yóbbee. Jëlal nga defaat ci mu melaat na meloon.
Basuka boobu wax ko loolu de, dégg nga basuka.
Ah, ci basuka la ne.
Basuka nee na basuka mbër nee na ko su xëyee dina lekk lu mat 3 kilo. Nee na loolu ñàkk ba xam nga loolu, xam nga loolu basuka waxu ko.
Basuka day lekk 3 kilo.
Wóor Yàlla waxu ko waxu ko da koy
3 kilo lay ndékkee.
Waxu ko, waxu ko, waxu ko moom.
sosal. Basuka waxu ko. Non, sos baaxut barke Yàlla. Yow basuka da basuka sori na la, sori na la lu la neex ko, waaye basuka bés bu dee cëpp ci dëkk bii ngir Yàlla na jëkke fii rek.
Basuka suñu heure yi tolloowul sinon ba non baso non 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 baso waa baax na, loolu moom dana leer.
Il faut mu jaar fi.
Tànk yi xar.
Tànki xar jëlal nga defaat ci wala ab góom, raxasal ba mu set nga daal di ko siy def mu melaat na meloon. Démb rek ndeysaan ab sëriñu daara woo na ma ni ma man sama donga yi dama leen a wagar, dama leen a fonk lool. Ma ne ko daal boo ñëwee jënd si ko, jëlal boo yëpp nga sang leen, ku si am góom sangal ba mu set wicc, ñu taxaw si naaj ba ñëpp mat nga suy leen ko laxas leen. Bu fekkee du ay dóor.
Mu suy leen, mu suy leen ko.
Nee day am góom, ma ne ko sang leen rek wal njàmpe gu ñaw nga sang leen bañ set.
Mag wala xale buy saw te tayoo ko.
Waaw, ci loo yëg dem saw ñëw tëdd.
Li nga xam ne mooy néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ ñi kooko ñun ñëpp war nañ ko fagaru am ko, ndax combat yenn yi day bette si ñenn ñi.
D'accord. Li nga xam ne nag moom mooy karaw gi ruus di dagg.
Loolu dakk na fii si bitigu solution, voilà.
D'accord. Dokeer a ngay yër ca vidéo ba nga doon def, ñu dem ci li nga xam ne moom mooy mokkal nga ko léegi plus bi. Kon bépp jigéen boo xam ne da ngay am ay, da ngay gis ngant, maanaam da ngay gis règle di ci am ay jafe-jafe, di am ay douleur, am nañ fi daal boo xam ne tabarkalla tabarkalla. Su dee itamit ki nga xam ne bëñam day metti wala biiram biir da koy faral di daaneel wala daal ay mitit yoo xam ne day am ci yaramam, am nañ fi loo xam ni mi ngi ko tuddee Solution Plus. Soo ko jëlee am na nees la koy wax nga def ko, boo ko defee diirab 40 minutes mën na fa sax bañ a yegg àpp la rek, incha allah métit wa daan ne mes dem yoonam, daal dem yoonam.
Soj mën na si dara.
Non, soj boobu.
Soj bokku ci. Bazoka.
Parce que
Waaw, sëñ Sohaybu.
Waaw Basoka, yow yaa wax Assane Mesere ni ko da ngay lekk 3 kilo bala ngaa chaque jour.
Ah, Assane, mais man 3 kilo fu ma koy def?
Ah, moo ko wax fii de, nee na moo tax yow.
Assane, man bëreetuma di man lu ma naanee ataaya rek laay wut ak lu ma julleeg yooyu noonu.
Kon leer na naññ, dalaa sosal fii, ma ni comme yor naa numéro bi naa la woo, moo ko wax.
Non, kii moom day, non, Assane moom du ma may dara, day wàññi weex weex gaay yi.
Bi mu ko waxee Sa Ndiogou défendre na la, nee na loolu du dëgg, waxu ko. Ma ni ko nag xaaral ma woo la.
Ah non, démb rek yónnee na ma message ci suuf.
Ah.
Dama sooy bu de mu ngi lay mu ngi dem victime du net, yow la fa bëgg a yóbbu. Ma ne ko
Comme Bamba.
Man mii.
Man lu ma def? Ma ne ko man lu ma def?
Man non. Non, loolu moom amut. Nee naa la yow toogal rek, yow képp ku la laal sax ci internet bi man maa lay défendre. Assane lu mu la wax rek yow woo ma.
Waa mais ñu ngi kontaan bu baax nag.
Aywa.
Émission bi franchement.
Aywa.
Doo ko laaj Baye
Saa waaw.
Vraiment ñu ngi leen di remercier bu baax ci yéen a ngi jottali bu baax li xew lépp. Wóor na Yàlla, seen émission bi am na lépp.
Merci beaucoup.
Man dama naan émission bi yaa tout, am na lépp ci biir.
Jaajëf Baso.
Donc vraiment ñun dañuy teel a xëy di ko déglu quoi. Di ko enjoy te daf ñuy informer juste et vrai.
Merci beaucoup Baso.
C'est tout quoi. Merci beaucoup.
Merci Baso Ka.
Baye Mandione.
Kontaane.
Aywa, merci.
Baye Mandione.
Kon mi ngi noonu, loolu rek laa bëggoon a kii man koo fi sosal te ma yor Waaye léegi 3 kilo yi nga wax foo ko teg?
Waaw, léegi du ñu niil Baye Mandione. Ah, ko mu ne mu ngi ndékki rek. Ah, woo woon mu ni ma damay ndékki nii, ma xam ne ndékki normalement war naa mën a mat 3 kilo.